Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci kàddu yu gàtt-gàtt yoo xam ne kàddu yu cant lay doon ak i ngërëm ci seen confiance ak seen fidélité ci chaîne bi. Ndax xam naa, comme ni ko Olof di waxe rek, feccum liir bu neexee, ndey jaa jàpp ca wagg ya. Te seetlu nañ ne yéen a ngi ñuy jàppale bu baax a baax, di abonné massivement, di commenter, di aimer. Loolu nag source de motivation lay doon ci ñun. Ginnaaw nag toll nañ ci am at mat ba ñu dugg ci at mu bees, ñi ngi ñaan Yàlla at mi mat te mooy 2023 dëddooñu ak jàmm. Waaye at mi ñu dugg muy 2024, Yàlla na ko Yàlla def atum ngëneel, mu ànd ki xéewal ak i tawfiq ci fànn yépp. Mu mel na nag xam naa ne liggéey bi xawoon naa am li ñu tudde tekk-tekkaaral, muy genre trêve. Dara waralu ko woon lu dul li ñu naan reculer pour mieux sauter, gën a defarwaat, gën a takkuwaat. Ndax chaîne bi moom yéena ko moom, gis nañ ni ngeen ko approprier, def ko seen moomeelu bopp. Waaw, damay wax ne li ma ci yéene yépp, awma sax moyen yu ni toll. Bu ma sañoon ma impliqué ñu bari ci liggéey bi, kenn ku ne di jàngale ci ay domaines yu wuute wuute. Waaye loolu itam dafa laaji moyen. Waaye nag moyen yi yomb na Yàlla, te liñ naan bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. Kon nag ñaanal leen ñu te xam ne li ñu yéenee liggéey ci chaîne bi, 1% yi sax ñëwagul. Kon nag loolu laaj na takku. Waaye léeg-léeg nga liir benn commentaire boo xam ne boo naroon a bàyyeeku sax, da ngay gën a takkaat sa laxasaay. Am na benn bés am ku ma bindal ci commentaire ne ma: "Tey de yaama xettali." Te dara waralu ko lu dul da doon gëstu, di def recherche ci feral doom, feral doom, mu yem ci vidéo wu chaîne bi, waxtaanu Yaatal Xeltu Yin. Waaye bi mu ko teewloo, xëy na lam ca taataane daal am na ca satisfaction. Am baneen bis am ku ma bindal baneen commentaire ne ma: "Man dey sama doom dafa fotoon, ñu jaaxle ci lool. May def recherche ci YouTube bi bayam ci sa waxtaan wu jëm ci nan lañuy saafaraa ku fot. Waaye bi ma la dégloo ba jëfandikoo tegtal bi, am naa ci lu kawe njort." Yooyu nag da ngay daal di xam ne kon lu ñu góor-góorlu rek doyut. Kon ngeen ñaanal ñu Yàlla yokku ñu wér, yokku ñu kàttan, yokku ñu tawfiq, yokku ñuy moyen ba saa yu ne ñuy gën a améliorer liggéey bi. Waaw, te comme ñi ngi ci jamonoy xarala yu xarañ yi, nous sommes à l'ère numérique, à l'ère de l'intelligence artificielle, muy dañu toll ci jamonoy xarala. Kon ñiy yëngu ci wàllu xam-xam, wàllu diine, buñ ko bàyyeeg ñi koy yàq. Ndax li ñuy wax rek, jumtukaayu xarala yi am na ay aspect positif ak ay aspect négatif. Waaye bu ñu topp rek effet pervers yi, muy ñi ciy def naka sudul noonu, ba tax ñu ne réseaux sociaux yi baaxul. Déedéet, baax na, baax na, mais lenn lu ne ka koy jëfandikoo rek mooy xool ci ban sens la koy jëfandikoo, di ko utiliser à bon escient. Loolu moo gën. Ndax mbokk yi, àdduna lu bees lu ne day jaaxal nit ñi, ñu di ci wax lu ne. Ay jamono lu ñu daan wax télé yàq na jamono ji, am na ay jamono lu ñu daan wax rajo privé yi yàq nañ jamono ji. Waaye tey kenn waxatul ne rajo privé yi ñu ngi yàq, kenn waxatul ne télé yi ñu ngi yàq. Dafa nekkoon gan rek, mbokk yi. Waaye ñun ni ñu utiliser suñu chaîne, ñu ngi ciy jàngale lu ne lu ne ki suñu kemtalaay kàttan, di sàkku ay mbokk itam ñu ñuy jàppale ci njàngale mi. Nag wax dëgg Yàlla, am na ci ñoo xam ne sax Chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin moo leen inspiré ba ñu créer seen chaîne bopp. Amoon naa benn collaborateur boo xam ne man bi may soog a créer chaîne bi, lim ma laajoon mooy: "Waaw, chaîne moom ni ñu koy créer, ndax yomb na wala jafe na?" Di ma ci laaj ay question. Collaboré nañ ba tey jii ubbi na chaîne boppam. Kenn ku ne domaine boo xam rek mën nga caa ubbi chaîne wala nga utiliser plateforme bu la neex ci plateforme digitale yi, di partager say connaissance ak mbokk yu baax yi. Kon nag mbokk yi, bientôt dinañ ñëwaat àndaat ak yéen nañ ko daan defee ci kàttanu Yàlla. Waaye encore une fois ngeen gën ñu ñaanal. Ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Caa ngeen jëf, wasalaam.